Billahi mina shaytaan rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit, asalaamaaleykum wa rahmatullah. Noo ngi jéggulu waat jullit yépp, di leen baalu àq, di ñëw nag ci seen laaju yi nga xam ne moom lañ leen daan defal ci weeru koor wi. Yàlla dogal fan yépp moo amoon gàllankoor, ñu ne woon ci yeneen mbir yoo xam ne mu jàpp nañ ne bokk na ci yi amaloon jullit yi njariñ. Tey nag mbokk yi, ñu indil leen ay laaj yoo xam ne ba ca njëkk mooy, incha Allah, mbokk moo xam ne day laaj, nee na ndax azaka, jàngalekat war naa joxe asaka, war naa, maanaam war naa nangu asaka, maanaam jàngalekat ndax war naa nangu asaka, moo ab maanaam waxtaankati diine yi ndax war nañ leen a jox asaka, ak wax jàngalekat yi ndax war nañ leen a jox asaka. Kooku li ma koy wax mooy war nañ leen a jox asaka bi charte bu fekkente ne dañoo nekk ci dëkk boo xam ne fa ñuy wootee di wooteel diine wala fa ñuy jàngalee du seen dëkk cosaan. Ñooña foofa ñu nekk ibnu sabil la leen Alxuraan di tudde, ay doomi yoon lañu, maanaam lislaam ibnu sabil la ñuy tudde ñooñu, asaka war na ci ñoom. Muy benn. Ci kaw nag, kañ la ñuy war a jël asaka ji? Su fekkente ne weer yi ñuy jël, bu dee dañuy am weer par weer par weer ñu am salaire, te salaire boobee ñuy am, Yàlla mi dara dogal dogal na ne maanaam weer wu ne ak morom te salaire bi du fekkente, kooku booba jàngale ko war naa jël asaka, war nañ ko jox asaka. Ja wootekat bi nga xam ne woote ci diine itam, te bi muy woote ci diine, li muy woote bis bi ñu koy fay daanaka balaa bis baa delsi la mu yoroon jeex, kooku itam fu mu nekk dafa woote lislaam, asaka war na ca moom. Su fekkee ne la ñu am doy na leen weer wi ak morom ja, nga xam ne ñoom ñooña su boobaa wartuñu jël asaka, waaye dañoo war a joxe asaka. Kon loolu mooy tontu bi. Ndax la ca gën a doy waar mooy ay jaam ay dañuy liggéey lislaam, ay jihaad mujaahidun lañ, te Alxuraan waxoon na ne wala sina jaahadu fii naa lanahdiyannahum subulana, ñi nekk ci suma yoon man Yàlla di ma liggéeyal, ñooñu faaw ma jubal seen yoon ba mu jub. Comme ñooy jubal seen yoon nag, la ci jiitu mooy lislaam ak doomi lislaam. Beneen bi ci dolleeku mooy kii day laaj ndax tabax jàkka wala gas ab teen ci alal joo xam ne alal asaka la, asaka joo xam ne xam nga asaka dañ koy dajale, dañ ko war a dajale ci lislaam, am foo xam ne dañ ko fa war a yóbbu, nga xam ne jullit yi dañ ko fa yóbbu, kii fi nekkal jullit yi yor ko, ñu xool ñi ko yelloo ñu jox leen ko. Jamono boobu ñu dajale asaka ji nag lay laaj ndax dagan na ñu jël ci asaka ja liggéey ca dara wala déet. Waaw, dagan na bu fekkee ne liggéey bi ci lislaam la jëm. Su fekkee dañuy gasal lislaam ab teen boo xam ne doomi lislaam ya fa nekk ñoom day mënuñoo ñàkk teen ndax amuñu ndox, wala ñu xëccal leen ci ab robinet, wala fañ nekk amul jàkka, mën nañ leen caa tabaxal jàkka, wala boog fa nga xam ne jàkka ja dafa yàqu te mën naa am mu senn, nawet baa ngi ñëw, mën nañ ko caa defar, mën nañ ko caa defar. La ca des nag ñu delluwaat ko ci alali jullit yi. Ndax ci jamono Yonent bi alayhi salaatu wasalaam sax, bu fekkente ne dangaa masaan a jàpp ay yéefar, xeex ñoom ba jàpp leen, la nga nangoo ca ñoom dañ koy def ci alali jullit yi. Suñ ca soxlaa dara, jullit buñ xiifee dañ cay lekk, rey xar mi lekk ca xar ma, der baag yeel yaag bopp yaag yépp dañ ko war a jëlaat, la des delluwaat ko ci àll ja. Noonu lay demee. Kon loolu mën naa dagan su fekkee ne lislaam lañ bëgg a jagal. Loolu nag boroom xam-xam yi sunna yépp ak ulama yépp d'accord nañ ci. Kii day laaj nee na ndax kañ lañ war a am ab rakka, kañ la ñuy def ab rakka ci julli, maanaam kañ la ñuy am, maanaam ndax bu ñuy imaam bi sëlmal, ndax fi imaam bi sëlmal ndax mën nañ faa am julli mbooloo wala déet? Loolu la wax, julli mbooloo. Kooku la ma koy wax mooy la Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam waxoon. Yonent bi ne man adraka salaat, man adraka rakaatan fi salaat faqad adraka salaat. Maanaam man adraka rakaatan min salaat faqad adraka salaat, loolu Yonent bi sallallahu alayhi wa sallam. Képp koo xam ne dab nga benn rakka ci julli mbooloo, Yonent bi nee na am nga julli, am nga rakka. Waaye rakka fan lañ koy amee? Rakka ne ñu ngi koy amee ci ab rukoo. Boo fekkee imaam nekk ci rukoo ngay am rakka. Waaye bu fekkee ne da ngaa fekk imaam ci ab sujjóot, da ngay sujjóot ànd ak moom rek ba mu pare nga soog a fayaat la nga xam ne moom nga manqué le woon. Waaye lu loolu moom rakka moom yaa ngi koy am rek ci ab rukoo. Su fekkee ne fekkoo imaam nag mu toll ci sujjóot, mu toll ci sëlmal, fa muy sëlmale bu taayaa ba pare, foofa moom amoo ko rakka, kon da ngay jóg fay la nga xam ne moo la rawoon ci imaam. Kii day laaj nee na lan mooy àtteb imaam boo xam ne dafa jiite mbooloo di julli ba pare mu yëg ne moom am na, maanaam kenn jàpp ci mbooloo mi, maanaam mbooloo mi amuñu njàpp, imaam bi amuñu njàpp, ñoom ñëpp ñu fàttali ko ne kenn ku ci ne si ñoom amuñu njàpp. Mu ne lan mooy seen àtte ñoom? Kooku lañ koy wax mooy imaam bi moom su paree bay fàttali ko loolu day dem jàpp moom julli ji waat. Waaye ñi nga xam ne dañoo toppal ci ginnaaw imaam moom duñu yeesalaat seen jàpp. Ñooñu moom la ñuy julli am nañu julli, maanaam duñu kiyaas seen, maanaam duñu fay. Waaye imaam moom lay dem fayaat jàpp yeeslu ji waat. Naka noonu tam kiy julli ci sobe, yére yi muy jullee mu jàpp ne am na sobe, mu julli ci ba pare soo ko fàttali ko ne maanaam yére yi mu doon jullee dafa am sobe, su boobaa itam kooku lislaam li ko may du dem di jàppaat di julliwaat, julli ko baax na.
Kii day wax ne doomu aadama boo xam ne day julli di wax, mais bi muy wax daa juum, tayu ko, daa fàtte ba wax ci julli gi. Kooka li ñu koy wax it mooy julli ga yàquwut, du baamtuwaat, du fay julli. Ndax Alxuraan moo ñu wax nañu rabbana laa tu'aaxisnaa in nasayna aw axtaana. Yow Yàlla, suñu juumee ci julli yi wala ñu fàtte ci loo xam ne bokku ca, yow Yàlla, Yàlla na nga ñu ko jéggal. Kon loolu ci la bokk. Bu ci defee li ci dolleeku, kii day laaj nee na ndax li ñu tuddee njaay moo xam ne mooy jaay ab gàtt bu ñu rey ba pare nga dem di ko weccee ko ab gàtt boo xam ne luy dund, bëgg ko weccee ko moom ci am njaay jënd ak jaay, mu ne ndax dina daganam déet? Ma ne ko déedéet, loolu dagan. Ab gàtt boo rey ba pare bëggoon koo lekk, dem fekk benn waaye nga ne ko kaa ma jox la nga jaay la gàtt bii, loolu lislaam d'accord ko. D'accord it ngeen weccoo ab gàtt boo xam ne day dund, nga ne ko jox ma sa gàtt xar mi ci gétt gi, ma jox la xar mi ma rey ba pare, l'islam d'accord loolu. Parce que la tax mooy la ca lënt, xamuñu tookee nga ca, xamuñu ba nga koy rey wax nga bismillahi rahmaani rahim wala déet, amuñu benn firnde ci loolu. Kon l'islam day dàq loolu. Yonent bi sallallahu alayhi wasallam nee na annahu ci xadis boo xam ne imaamul Bayhaqi moo ko solo ci Yonent bi alayhi salaam, mu ne annahu naha an yubaa xay bi mayt. Yonent bi nee na daganoon ñuy jaay luy dund ci lu dee. Yonent bi sallallahu nee na kii day laaj nee na lan mooy dëgg-dëgg li ñu tuddee njaay moo xam ne njaay mu am sobe. Waaye defe naa loolu la bëgg wax. Maa maanaa bay'u najash, maanaam njaayum sobe, njaay moo xam ne dafa am sobe mooy lan? Waaye njaay moo am sobe mooy njaay moo xam ne dangaa jënd 100 dem di jaay 300. Bokkut ak riba, bokkut ak maanaam di def ay balance ak yooyu. Waaye dangaa jënd 100 dem di jaayee 300. Loolu yokk gi nga ci yokk prix boobu te amul la benn njariñ, loolu la ñu tuddee njaay moo xam ne njaay mu am sobe la. Kon loolu dafa xaraam, daganu ci ab jullit. Te jamono ji ñuy wax corona bari nañu koy def, ñoo xam ne tey jii dañuy yokk njaay mi, di yokk prix yi, di ko yokk. Yonent bi nee na woon ne wala tanaajasu, bu leen di jaay njaay moo xam ne dafa am sobe. Kon mbokk yi, xëy na loolu mooy laaju bi nga xam ne tënkoo na, incha allahu rabbi.